Ñoo xamante ne xamuñu lan mooy mail, mënuñu envoyer mail. Am na ñoo xamante ne bi mënuñu def benn dépôt. CV yi dañoo dem fay ay nit defaral leen ko pour ñu mën ko indil Joojo mu tel ko dépôt. Idée boobu moo taxoon mu ne nit ñi ñëw déposer ci moom physiquement ndax mu mën a jël seeni dépôt. Te bi mu ko defee, ku ne gis na mbooloo mi ñëw yépp, ku ne am yaakaar, ku ne jóge fu ne. Ngalawaay yéen ñi gis lii te nekk ay entrepreneur ci réew mi, am ay place yu ngeen am seeni entreprise, ngir Yàlla jël leen jigéen ñi ak góor ñi ñu liggéey. Billaahi, bëgg nañu liggéey, duñ ay yaafus de. On veut travailler, mais des fois day metti, te dëkk tamit noonu la, parce que des fois day neex, des fois du neex. Mais nag, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, kenn ku nekk ci li nga nekk, kenn ku nekk ci li nga nekk, gëm ko, nga dëggal ci sa bopp, nga wóolu sa bopp, nga xam ne mën ngaa am lu sut sa njort. Tey lii Joojo def, yaafus du ko def, ku bëggul dara du ko def, ku iñaan du ko def, ku bëggul réewam avancé du ko def. Il fait ça pour son pays, parce que li ma wax sànq, mënoon na jël yëf yi def ko yamale ko benn boor, xëy ubbi maison, nit ñi di liggéey normal, sans bruit. Mais il a préféré partager li mu am ak Sénégalais yi, ne yéen ñëw leen ñu liggéey. Ñi ci seen wërsëg nekk dinañu am ala kulli àll. Ku ci sa wërsëg nekkul, da ngay dem nga xool leneen, parce que Yàlla gémmiñ gu mu xar am na dara lu mu ciy def. Ñi xëy ñëw ci maison bi yëpp naan nañu café avant ñuy ñëw, ñenn ñi ñëw ba ci maison ba ci côté ba naan café mbaa ñu lekk mburu. Kon ku nekk sa wërsëg mu sa suufu tànk, jug leen ngeen dem wëri ko. Soo amulee entreprise boo liggéeyee, soo amulee benn entreprise boo liggéeyee, entreprise boo amul boo liggéeyee, créer sa propre business, gëmal sa bopp. Entreprise boo amul boo mënul liggéey, créer sa business bopp, lu mu ndaw ndaw bul ko xeeb. Journée 5000 sax bu ko xeeb, nga dajale ko. Business boo mën a def pour mën a nekk ci kanam, def ko, parce que Joojo daf ko gëmaa ba tey mu def maison ba oo nit ñi ñu ñëw pour mu jël leen ñu liggéey. Ku départ 35 000, tey mu tabax maison bay tabax yeneen maison. Yéen kenn ku ci ne ci yéen bu ko gëmee, Yàlla da lay dimbali, jàppale la, parce que fii Yàlla rek moo fi nekk. Ah, fii Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla kase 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 moo fi ne. Ku fi am moo la jox, ku fi ñàkk moo la xañ. Kon moom mii di maye, Yàlla nañu may, te suñu mayee lim ñu may mu gën ci ñun. Yàlla bu ñuy may, lim ñuy may na gën ci ñun. Man li may xëy di jël sama potu céréale bii, potu céréale bii may xëy di ko jaayee 7000 francs ak paquet bu 5000, xeebuma ko. Ku ma ko xeebal sa affaire la, xeebuma ko, parce que maa ngi xëy di faj soxla boo xam ne tàllaluma kenn loxo. Maa ngi xëy di faj soxla yoo xamante ne ay nit yoo xam ne ci man la ñu yaakaar. May xëy taxaw jaay sama benn potu céréale bi. Ku ma ko xeebal, yow yaa xeebu, mais man xeebuma li may jaay, parce que li may jaay sama fulla ak sama fayda laa ci teg. Kafuma ci, reetaanuma ci. Joojo diw ya muy jaay, kafu ci, reetaanu si, ba tey mu mën ci def lim ci def, am ci lim ci am, ba toog di woon nit ñi ne leen kaay leen ñu liggéey. Kon kenn ku ne la nga yor di ko liggéey, bu ko xeeb. Kenn ku ci nekk ci ñun, on est ñun ay entrepreneurs lañu en fait, dañuy entretenir pour di mën a subvenir suñuy besoin. Tàllaluñu kenn loxo, taxawaaluñu kër kenn, demuñu ci kenn di ko wax suñu soxla. Lu mu ndaw ndaw, lu mu tuuti tuuti tuuti, ñu ngi xëy. Bu dee benn pot bii la ma téye ko jaayee ko 7000, dama koy def, parce que sama sutura fii la nekk. Te lu nit am nga yéene ko ko, lu nit am ci àdduna ngeen yéene ko ko, et que ngeen di am ay xool ak ay noppi garmi, di gisee normal, di xool li jaadu ñu koy wax, di xool li rafet ñu koy wax. Réew mi, nit ñi nañu bàyyi di suul ndaa naan. Ku def lu baax, taxaw leen ngeen na ko eh, li nga def moo baax. Su baaxee ngeen na ko c'est très bien, bu gënee baax nga ne ko c'est très bien. Li mu def tey yombul nit def ko. Nekk jigéen, taxawal dëggal sa bopp. Am na ay chef d'entreprise yu ne ci réew mi, jëluñu kenn, seeni mbokk ngay fekk ci seeni bureau. Kii amul benn mbokkam bu ne ci bureau kenn. Ñu fay liggéey ñëpp ay jàmbur lañu, ñu fay liggéey ñëpp ay.